Sama Paate, sama Paate, ay sama Paate, ci lingaari baay daam waat naa ni lii daal.
الحمد لله الذي خلقنا جميعا من طين واحد. الحمد لله الذي خلقنا على أحسن التقويم. الحمد لله الذي طيب لنا الحقل بحب شيخنا الخديم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. Mbokk jullit yu tedd yi, ginnaaw bi nu sante sunu Boroom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim, di ñaanal jàmbaaram ji nga xam ne moo tooge ak jataayam tamat ko sëkk, sunu Boroom guddal aw fanam te wéral ay cëram. Waaye jàmbaar ci Ibrahima Faty ji, li nga xam ne yéene na ko liggéeyal maamam lépp, suñu Borom defal ko suñu kawe jot. Waaye ki nga xam ne moo toogee jotaayu Cheikh Mapaté Sylla, suñu Borom defal ko fan gudd lu ànd ak wér. Waaye du ñu mën a ñàkk ñaanal suñu jëwriñ yi, di suñuy waajur, di suñu kilifa yoo xam ne lu baax rekk leen ñor, waaye Seexul Xadim rekk leen ñor, waaye seen maam ju baax ji rekk leen ñor, muy Cheikh Mouhamadul Kara Sylla ak Cheikh Moudou Habib Sylla. Yàlla na sunu Borom guddal seen fan te wéral seeni cër te boole leen ci liggéeykati Serigne Touba yi Serigne Touba nangul seeni liggéey, tam ànd ko ak taalibe yëpp. Kàddu gi nag, xam naa kàddu gu gàtt lay doon ci yéene joo xam ne sëriñ bi am na ko ci mbokki taalibe yi, muy kàddu cant, ndax ki nga xam ne moo yor kàddoom muy sunu baay di Cheikh Mouhamadul Habib, bu ñëwee moom dana matale lu lépp, te moom mooy ki nga xam ne mooy wax ci turam. Xëy na day am lenn ci mbokki taalibe yi ñi nga xam ne ñoo bokkoon liggéey bi, war nañoo soññante, fàttalante, xool li ñu weesu ak li ñu jublu, li ci mat a defar ñu defar ko, li ci mat a yokkit ñu yokk ko. Waaye sëriñ bi nee na bisam bii nga xam ne amul lu dul moom, muy bisu maamam ju baax ju tedd ji nga xam ne dafa jëlam lépp jox ko Seexul Xadim, di ko liggéeyal ci anam bu mu mën a doon, moo xam muy taw wala muy naaj, moo xam muy guddi wala bëccëg, moom daal li mu fànnoo woon ci àdduna mooy liggéeyal Seexul Xadim rek, ndax xam ne ne loolu rek mooy mën a maye ndam àdduna ak àllaaxira. Te mu nekk jëmm joo xam ne yéene woon naa liggéeyal bépp mbindeef ngir bu ëllëgee suñu Borom jéggal la, te ku ne xam ne loolu kenn du ko amee si tëdd nelaw, waaye bu fekkoon jëmmi boppam ja rek loolu lépp du ko jar, ndax ba mu gënee àdduna rek la làmboo lépp loo xam ne gis na ko soxlawoo ci àdduna ak àllaaxira. Waaye ngir bëgg a xeet li jaam ñi tax na mu teg lépp ci suuf, topp Seexul Xadiim mi nga xam ne du jeexal dara àdduna ak àllaaxira. Kon bis boobee bu ñëwee ñu jàpp ci bu mel nii, sëriñ bi moom xolam sedd na lool. Kon mi ngi sant rakkam bi baax ju tedd ji nekk ci wetam, di sunu baay di Cheikh Mouhamadul Habib Sylla ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne am naa ñoom ñëpp. Sëriñ Moustapha Xasida di rakkam di xaritam, te ñun ñëpp miin ko ci ab jataayam, muy ko bëgg sëriñ bi, waaye sëriñ bi bëgg ko lool, muy ko bëgg lu baax, te ku ne xam ne sëriñ bi moom képp ku baax ak foo baaxee rek bëgg na la, ndax moom suñu Borom rek a ko ñor. Sëriñ Cheikh Cissé moom it sëriñ bi sant na ko lool, waaye cantu taalibe yi, ñun taalibe yi, da koy jël teg ko ci loxoom suñu waajur Cheikh Mouhamadul Moustapha Sylla mi nga xam ne moo jiite fédération bi nga xam ne mboolem daayira yi banqaasoo ci moom yëpp. Cant googu da koy jël teg ko ci loxoom, mu jàllale ko ci mboolem taalibe yi nekk ci kër gi yëpp, di leen wax ne sëriñ bi daal moom xolam set na ci taalibe yi, gis na pastéef bi, gis na taxawaay bi. Kon nag li ñu ñaan rek mooy suñu Borom boole leen ci milliardaires yi ba ngeen gën a mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Abdul Ahad Sylla di rakkam di xaritam, sëriñ bi sant na ko bu baax ak wëllëreem mi nga xam ne yàgg na lool, muy sëriñ Bay Baas. Ginnaaw bi kàddu yi sëriñ bi Daanoo ñuy jégalu rek di ci soññ suñu bopp, di soññ mbokki taalib yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi. Ñu xool kàddu sëriñ bi li muy neex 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 neex, ku ci nekk xool ngërëm li fan nga ci toll yow, ndax ngërëm li moom nu mën a toll, wax ji lu mu mën a réy réy, fay gi lu mu mën a bari bari bari, duñ fay mukk ku jëfut. Te am na loo xam ne nii nag boo ko defee nax sa bopp la. Ku ne xam ne nag fay la loo jëfut ak wuruj ak tappale ak njuuj njaaj fii la yam, waaye jëmul fële. Kon ku bañ a nax sa bopp na nga jéem a góorgóorlu xool ngërëmul sëriñ bi fan nga ci toll yow, nga jéem a góorgóorlu. Bu fekkee yaa nga sax nga sant Yàlla dolli, bu fekkee nekkul sax nga jéem saa jëm. Ñun ñi nga xam ne suñu borom nattoon nañu suñuy at néew, xëy na ñooy gën a mën a jekku liggéey boo xam ni dafa laaj doole. Bu bis yu mel nii amatee lu jiitu 3 fan jàpp 4, nañu teel ñëw di jàpp ci liggéey bi, ndax bisu màggal képp ku ko ñëw gis baax ba toll nii nga rono ko ne la leer na bu ñëpp defoon yow loolu du taxaw. Ku dugg ca waañ wa gis la fa nekk lépp ak biir kër gi, na nga bàyyi sam xel ne bu ñëpp defoon na yow boo ñëwee doo fekk nii. Kon ñi nga xam ne su borom natt nañu ñu nekk ay tuut tànk te man di teel a jóg bu bis yu mel nii jógatee, moo xam màggal la, moo xam lu mu mën a doon, ñuy jiitu si lu jiitu 4 fan mën a liggéey liggéey bi ñu ko war a liggéey lépp. Ñu ngi koy jégalu bu baax nag, di ko wax tamit ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha Sylla mi nga xam ne moo jiite fédération bi, di jégalu kàddu yi bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Silangari baay daam sama paate, sama paate, ay sama paate, Silangari baay daam, waat naa ni lii daal.